Ñu tàmbali ce qu'on appelle la reddition des comptes. Am na ñu ci commencé woo muy ay dignitaires ancien régime yu fi nekk. Naka nga jàngatee pôle boobu?
Dama jàpp ni pôle bi dañu jàppoon, dañu ni lu bees la luy yokk capacité ñu xeex ger gi. 81 ba tey, CREI Abdou Diouf ba tey, ger gi teg nañ fi ay instruments yu bari pour xeex ko. Waaye boo xoolee liñ ci jàpp motugul juróom. Te milliardaires yi nga xam ne dañu jël suñu alal di ci def lu leen neex dafa bari, ba tax boy yi di dem ci mbëkk mi. Da nga wax ci. Ba tax usines yu bari, entreprise, këru xëykaay yu bari ñu ngi tëj ngir njombe économique boobu. Tey ay poste yàgg nañu wax ña fa ne ñuy nekk ci langue politique bi di def lu leen neex ak ay port ak yàqal Sénégal. Loolu mënuñu seetaan ñu bañ ko càmbar. Waaye dama ragal la fi newoon jóge gu fi, maanaam nañ doon doxalee démb moom la ñuy doxalee ba tey, parce que nag.
Avec ce nouveau régime.
Oui, parce que nag, gis nga rapport Prodac bi, am na ñu ko fi doon politiquer ba yóbbu ko ay meeting woon kii. Tey am na rapport IGE yuy circulé ci internet bi. Ñu mu concerné mooy ñoo xam ne tey nommé nañ leen à de très hautes fonctions auprès du président de la République.
Comme ñan ñoonu?
Donc nga xool man.
Arab da la bëgg a wax loo quoi.
Non, dafa bëgg ma yoole. Régime yoole nag la ñu nekk. Ah bon, je comprends quoi. Gars yi dem nañu ci tefes gi ne nañu yoole. Dinañ ci ñëwaat.
Dinañ ci ñëw.
Donc am na ñoo xam ne dama ci gis ay chiffres yoo xam ne c'est effarant, Mohamed. Benn 27 juillet par exemple 2020, ci biir Covid kii, après Covid bi, nga génne benn chèque 80 millions. Le même jour beneen chèque 90 millions. En un an et quelques nga génne 1 million 480, 1 milliard 480 millions. Rapport boobu mu ngi circuler. Kan la concerné? Koo xam ne nommé nañ ko. Am na ñoo xam ne def nañu ay njombe yu graaw ñuy mel noonu. Ci yeneen kër liggéeykaay ñu ngi seen ay rapport ñu ngi ci seen kaw. Am na koo xam ne tey daanaka mooy kilifa kilifa yi réew mi, nekk entrepreneur di dugg fu ne, ay rapport IGE, Cour des comptes mu ngi ci. Te moom mooy ne buñ nañu daaneel ay bâtiment fii, nañu woddal ay kii fii, bul tabax fee. Ay rapport Cour des comptes wala IGE. Man ba ma nekkee ARTP rek wax naa, bind naa ci téere, 400 millions lañu la fa ne fuuf. Alors bu ñu nee dañuy jàpp ay nit, nañu jàpp ñëpp, mais du am kumba am ndey, kumba amul ndey. Loolu tax maa ngi gërëm. Gis nga, Sénégal dafa bëri ñoo xam ne waxuñu ngir Yàlla. Mais Birahim Seck, faw ma wax ko fii. Maa ngi moom souvent day daaw nañu daaw ñu juboo ci yenn kii yi. Mais je reconnais que au moins am na constance et sérieux. Ah, ci li ma gis ba fii. Parce que moom amul changement rek mu ne nuur ci table bi, nañu bàyyi gars yi ñu bu xool ba xam. Alors que yow
Sàkku na d'ailleurs ci régime bu bees bi ñu publier.
Dafa am ñu jege nguur.
Lu jëm ci rapport IGE boobu ngay wax.
IGE.
Ndax am na ñu mu laal.
Xam nga, Ablaye Wade ki, président Macky Sall dafa ne woon dama teg conc sama conc, waaye benn kudd benn rapport la rek. Mais fii ay rapport ñu ngi fi ñu teg ci seen conc.
Te loolu dañ ko war a saytu.
Ba pare nag ñi ñu njëkk a jàpp nii, nee na ñoom wax ma xaw ma ndax dëgg la am déet. Mais nee na ñoom kenn audité wu leen. Kenn joxu leen rapport. Gis ñu fu leen rapport contre.
Rapport épinglé wu leen.
Épingle leen, amul rapport contradictoire. Waaye dañ leen dafa am ñu leen tuumaal fële. Ñi leen tuumaal indi gu ñu ay firnde yu doy. Ñoom ñoo xam ci li ma dégg. Mais bu dee rapport amagul, yaa xayti bala ngay jàpp ko rapport amagul ci kii, te am na ñoo xam ne rapport mu ngi leen dugal ba ñu diig, nga leen di promouvoir. Mais il faut pas que, gis nga, Sénégalais yu bëri tey, ay intellectuels, ay jeunes cadres, ñu ngi lay ne non, il faut leur donner leur chance, non, la critique est critiquer dafa teel. Loolu mooy rey démocratie.
Doo gis ñu ne la ay rapport IGE dañ ci teg seeni conc, te il y a 1 milliard 481 millions yoo xam ne gars yi def nañ ko fuuf, def ci lu leen neex.
Mais xëy na dina ci ñëw ak seen ndaje bu ñu war a def jeudi, parce que le gouvernement day jàkkaarloo presse bi jeudi 26 septembre pour revenir un tout petit peu ci li ñu doon saytu yëpp ak di ko lën bët ci gestion wu gouvernement bi weesu.
Xam nga, Premier ministre français ñu ngi ko nommé dans, je crois, le premier la wax.
Monsieur le ministre.
Le premier prochain lay def DPG. Démb, barki démb le gouvernement am taxaw. Premier ministre mauritanien en moins 2 mois def na DPG. Yow demal defi sa DPG, nga të nga naan damay dem te jouer ci ay théâtre.
Loolu moom weesu na moom, ndax assemblée ba tas na ko, mais yaa ngi woon ci reddition.
Nga naan da ngay ne damay dem jouer ci théâtre.
Ci reddition des Mais bu ñu jëlee kuréel gu mel ni Observatoire de la qualité des services financiers, foofu am na audit, maanaam saytu nañu ko depuis 2017, IGF, et que le dossier ci information yi nga xamante ne génn na mooy dañu ko joxe woon, ñu rangé ko dans les tiroirs.
Bu leen neexee ngeen dem déglu ji.
Est-ce que aujourd'hui kooku mën nañu wax rek ne dañuy topp ay nit te amul benn dossier boo xam ne ficelé nañu ko?
Déggoo wax ji de. Rapport yu bëri dañ ko denc. Rapport yi may wax nii, 2020, yooyu rapport yoo xam ne ci gestion wu président Macky Sall lañ ko def, ñu dencoon ko. Ñoom tey yëg nañ ko. Dégg nga wax ji. Dafa am nag lu fi xewoon. Rapportu IGE ci Petrotim, ci pétrole bi, dégg nañ ko fi pendant des années, mu nekk internet, ñëpp di ko gis. Nguur gi fi ne woon ne ñoom rapport boobu amul, jotuñu ko sax. Président ne moom grande mosquée jotul rapport bi sax. Dafa am rapport yoo xam ne tamit tey, parce que ñu leen jege la, ñu ne rapport boobu, rapport yooyu kenn déggul ñu koy wax, alors que sénégalais yaa ngi koy lire, di ko jàng ci presse bi, di ko jàng ci internet bi, di ko jàng feneen. Man de am na yu ma ci jot a yër. Waaye comme disait l'autre, yër naa ko waaye du ma ko joxe parce que buñ ma joxee ñu convoqué ma. Parce que non, foo ko jotee, recel des documents administratifs. Donc bu demee réew, bu demee ba nga xam ne secret yi nga xam ne day wane ni que diw ak diw ñu jóge nguur gi, rapport bu clair bu officiel laal na leen, ñu kenn inquiété wu leen, mooy liñ fi li fi yàqoon nguur yi fi jàll. Mooy kumba am ndey, kumba amul ndey, làq doom, dóor doom.
Dafa am yoo cité bu ñu tuddoo ko, mais peut-être c'est le cas de Lat Diop bi nga wax ne dañu ko boole. Est-ce que da nga jàpp ne dossier la boo xamante ne dafa léger wala lu jaar yoon la pour qu'on puisse quand même l'écouter, puisque il y a quelqu'un bu dénoncé ne moom daf ko ger lu toll ci 5 milliards?
Non, xam nga, man li ma wax mooy justice dafa war a fonctionner de manière sérieuse, neutre et objective. Képp koo xam ne am na soupçon, muy kooku nga tudd, soupçonné nañu ko dafa am ku ko jox, nañu def enquête bu leer ba amay preuve yu leer, jaarale ko fu ñu ko war a jaarale, buñ ko waree daan ñu daan ko. Man awma ci benn xarit, awma ci benn kii. Man j'étais ministre. Lu ma tax a démissionné mooy xaalisu Sénégal bu ñu bëggoon jalgati te ànduma ci. Donc du ma protéger ku jalgati, dama koy condamné sax, moo taxoon ma démissionné. Mais bu ñuy def justice, dafa am justice nuñ ko war a jaarale. Am na ay rapports yu fi nekk, Cour des comptes, rapports yu fi nekk koy bëri na. Cour des comptes sur Covid mu ngi fi. Xam na ñun ñëpp dañ ci teg tànk, peut-être dinañ ci ñëw ñoom, mais dañu ne nañu tàmbali.